Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Mawahibou TV. Soxna Mame Marème Mbacké lan jàkkaarloo nii, moom Cheikh Mamadou Fadal, moom Cheikh Mamadou Mourtada Mbacké. Démb mu daal di jël kaddu ci cérémonie ba, wax dëgg Yàlla sigil murid yëpp, sagal ñu, waxtaan fa waxtaan bu am solo. Ñu bëggoon cee barkeel rek lu mu néew néew rek. Soxna Mame Marème, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Nan nga gisee màggal gi ak ban yëg-yëg nga ci am?
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa, fi mu ne nii daanaka mbégte mi day kawe sax ba daanaka duñu mën a sori ci wax ji, xanaa bég rek, ndax bu ñu xoolee ki ñu fi indi tax ñoo jóg, mu sori lool, metti lool. Biñ ko fi indi, fitna ju metti moo tax ñu indil ko fi wala ngir sànk ko. Te buñ xoolee fay gi mu fi jëlee ak mbégte mi mu fi jëlee moom, suñu agsiwaatee suñu xol day sedd, ñu jëlee ci mbégte. Ndax bi ñu ko indi fii, nee na dañ ma jël di ma sànki, man ma war leen di tukki, ndax suñu Borom xamal na ma ne lépp lu ma mës a sonn fee di gànnaar fa lañ ma koy fayee. Kon suñ ma jëlee di ma indi si fii, mbégte laay am ak yàkkamte ak si ñoom jàpp ne dañuy indi ku tedd ki di ko sànk si.
Siyaar ba daa mel ne xaw naa am ay coono lool. Démb maa ngi dégg ngay wax laa yam na an naka ba'dun min siyaaratihi.
Waaw, xaw naa am ay coono, waaye coonoy bànneex la, ndax Serigne Touba moo ko wax: laa yam ma xan naka ba'du min siyaaratihi, surtout man tuhibba wa in chattat bika daaru wa xaalu min dunihi shahrun aw xaaru, laa yamma xannaka ba'du min ziyarati, innal muhibba liman yahwaahu zawaaru. Nee na dee leen jéggat di siyaar, donte da ngeen di dox ci ay xeer wala ay montagne, li ngeen di dox ni muy soree, loolu mooy firnde la li ngeen duuti da ngeen ko bëgg. Kon ku agsi fii, xam nga pas-pas moo ñu indi ak bëgg guñ bëgg sëriñ bi tax ñuy wëlbatiku di xeeñtu si ay jaar-jaaram. Ndax bu ñu xoolee bi muy nekk fii, xaside googu mu bind di Xamdi wa Shukri, bi mu koy bind, mag ñi daan nañ doxe Sénégal ba agsi Nouakchott di sàkku si sëñ bi ngir gis ko ak yàgg mu yàggoon gànnaar. Ndax kenn ku nekk xam na ne am na fi 5 at. Ñenn ñi sax seeni bàmmeel ma nga fa ca Sarsara, dañuy agsi jóge Sénégal dox ba agsi jàkkaarloo ko tedd ki rek faatu. Ñenn ñi ñu denc leen fi, ñenn ñi xañ na téye na leen fi di leen liggéeyloo. Ca la doon binde nag xasida googu di wax ne xam di wa shukri li man kulli bi saara laxoori dan duna suxten xinde Sarsara. Ca la koy toppe di wane ne daal képp ku ñëw fii ziar si ko, tàqali ko nga ak bàkkaar àdduna ak àllaaxira. Ñu am mbégte lool ci buñ suñ Borom wommetee ñu ñëw ci béréb boo xam ne leer nañu ne Serigne Touba toog na fi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na fi. Mbégte dong lañ ci mën a àndal.
Jërëjëf, kon bégg nañ lool. Xanaa nga wax ñu ay kàddu rek ci sa mag ju baax ji, sëñ Sidi Mbacke, ni mu taxawoo liggéey bi. Mbokki taalib yëpp bégg nañ ci moom, murid yëpp a bégg.
Waa, sant rek, ndax Serigne Mourtada mi waajuru Serigne Sidi di waajuru Serigne Fallou Mourtada, suñu waajur, lépp lu yaatu ci bitim réew Serigne Mourtada la. Te Serigne Touba moo ko ñaanoon ci Serigne Mourtada laata muy gane àdduna. Serigne Touba moo bindoon ne lakkal mata bi shukri wa rida yaa waasi'an wa saxtali bil Mourtada. Boobu Serigne Mourtada gane gudd àdduna, te yaatal googee mbiram ci bitti, Serigne Mourtada ba mu agsee, loolu mooy mission, ci la dox ba xëy wuy ji suñu Borom. Kon bu yaatoo nii ci bitti, nekkaat ci loxoy kër Serigne Mourtada, dañuy xam ne ñaan nga ku tedd ki ñaanoon ba léegi génn ci loxoy Serigne Mourtada, ndax lii rek mooy mbégteem, lii rek mooy mbégteem Serigne Mourtada.
Maam Mourtada yàlla fi yàgg te wér. Njaboot Serigne Mourtada gi.
Amin, amin, amin.